Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci bàyyi gim ñu fi bàyyi ba ñu fekkee waat bis bi di ko màggal. Ñoo ngi ziar Cheikh Moussa Touré bu wér a wér, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, di sant di remercier mbokk taalibe yi ñëw ci guddi gi yëpp, fas yéene ànd ak ñun màggal guddi gi nga xamante ni ci la ngën li mbindeef juddu, muy yaa Rasulullah. Di wax ne rek saa su nekk Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp ba saa su nekk bu teewee rek ñu koy gën di màggal. Mu nekk guddi gu nga xamante ni bu fekkee ni yaa ngi fikra ci le bon sens, da ngay xam ni mooy guddi gi nga xamante ni lumière bi sauver l'humanité si guddi gi la feeñ jamono. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci xewal bi ñu may ba ñu mën ko teewee di ko màggal saa su nekk. Keroog damay nettali benn xisa, ñu ne yonent Yàlla Moussa dañ ko laaj kan nga gën a bëgg ci ñi Yàlla bind? Mu ne non, seytaane. Seytaane la ñu laaj Iblis, kan nga gën a bëgg ci li Yàlla bind? Mu ne yonent Yàlla Moussa. Ñu ne ko lu tax nga bëgg ko? Mu ne ndax yonent Yàlla Moussa Yàlla moo ko sàkk ba pare def ci moom cofeel, ku ko gis bëgg ko. Donc ànduma ak sama sago. Xam naa loolu moo waral Firawna xam ni Moussa moom moo koy faat. Moussa mooy nekk xale bi nga xamante ni moom lañ ko doon xamal ni moo war a daaneel nguuram. Mu gis ko, xam ko, yëg ko te munu koo rey ndax cofeel bi nga xamante ni moom la am ci moom. Seytaane ñu dellu ko laaj da ko kan nga gën a bañ ci mbindeef yi? Mu ne yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte lu ma tabax mu yàqu ko, mooy génnee jaam yi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer, mooy jël nit ñi di leen teg ci siraatal mustaxim, looloo tax ma bañ ko. Kon nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lumière bi nga xamante ni mooy gindi l'humanité ngir lan? Sauver leen, jëlee leen ci réer, yóbbu leen ci xam, jëlee leen ci ñàkk, yóbbu leen ci am, jëlee leen ci wéradi, yóbbu leen ci wér, jëlee leen ci loo xamante ni dafay jeex, yóbbu leen ci bànneex goo xamante ni du jeex. Donc léppam ngëneel la, saayiram ngëneel la, baatinam ngëneel la. Donc màggal ko, di ko ziyaar, di ko ñaanal, loolu wareef la ci képp koo xamante ni jullit nga te am le bon sens. Moom mi nga xamante ni altine bu nekk da ko daan woor, ñu laaj ko lu tax nga koy woor, mu ne ndax bis bi ci laa gane jamono, ba muy dund di ko def. Loolu mooy kon moom mi ngi doon màggal bisam. Sàkkantumaak ñun ñi nga xamante ni moo ñu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer. Kon màggal ko war nañu. Di sant Yàlla bu wér a wér a wér. Comme dafa guddi, ñu doon barkeelu rek, fas yéene bàyyi guddi gi wéy comme programme bi ni ñu ko defee. Bu ko defee saa su nekk rek ñu gën a taataan. Ñoo ngi siyaar bu wér, day sant bu wér, day gërëm Xaadim Rasul. Jaajëf.
Alhamdulilah. Mbokku taalibe yi, ñi ngi siyaar ñëpp di màggal, di rafetlu jotaay bi, ndaxte buñ demee ba xam ne suñu yonent bi Yàlla daf koy yónni, jox ko li mu ko yónni pour mu jotale ko ci jaam ñi. Léegi nag bu fekkee ne yéen jullit yi li ñuy yónni yonent bi ump na leen ba léegi, kon yéen bu ngeen waxee ne yéen a ngi jëriñu ci yonent bi rek, da ngeen di nax seen bopp.
Ndaxte yonent bi mënuloo jëriñoo ci moom tànk liñ ko yónni yow jotoo ci, liñ ko yónni ci yow jotoo ci. Kon ñu mun saa déggee ne dëgg-dëgg gàmmu ñi xam Yàlla rekk ñoo ko moom, te ñoom ñoo war a gàmmu, ndaxte ñoom la ñu indil njëriñ, ñu jël ñu téye njëriñ la. Yàlla mënuloo koo jaamu te xamuloo ko. Lépp loo def tuddee ko lu baax te yow xam Yàlla tàbbiwul, loolu baaxagul. Kon jaam ñi nañ bàyyi seen caaxaan yi, dem sàkku ji xam Yàlla pour mun a jaamu Yàlla mooy dëgg. Yàqkat yépp di yàqal islaam mooy ñi nga xam ne takkal nañ leen ndombal tànk pour ñu jëriñ islaam, ñu tuddee ko ustaas yeeg ñiy jottaleeg. Xoolal lu toll ni yonent bi, dañ koy wax ci moom, wax ci moom ba yow dañ lay tiital, nga defee ne xanaa moom du nit wala dafa amoon benn bët ci ginnaaw, ay nu muy gisee kanamam noonu lay gisee ginnaawam ak. Mais xam-xam bi nga xam ne moom la indi woon ci ñun, moom moo ñu mën a jox certitude ne amul woon bët ci ginnaaw. Parce que xam-xam lépp loo xam ne romb nga ko, yaa comme nii ma jàkkaarloog gis sama kanamu tànt nii ci tànt bi, mais lépp loo xam ne dépassé naa ko rek xam naa lan la. Jigéen ñee toogee nii, góor ñi toogee na le. Ah, léegi li tax man du ma gestu dara, soxla amatuma ci moom soxla ba di ko gestu, mooy dañu teg sama ndodd ne jullit buy dox warul gestu. Lépp Yàlla la, looy gis, looy dégg, lu lay xenc, looy làmb daj, ah, lu lay saf, lépp bu nekkee Yàlla nga koy dund. Kon lépp lu mun a coow sa ginnaaw rek, lu mu munti doon rek, Yàlla la. Te yow Yàlla nga amal affaire, Yàlla lañ la won, te Yàlla da nga koy bëggee. Kon amul malfaiteur bu war a nekk sa ginnaaw ba yow wóoluwoo sa ginnaaw ba ngay gestu lijjanti lan moo nekk sama ginnaaw. Lii yëpp nag dal jaam ñi moom mooy réere Yàlla rek. Ay yonent bi xamuleen lenn ci moom lu dul boroom sàkk bëñ yi dañu xàjjali ko, bu sàqamee dara du sokkorootu, ndaxte du am fu luy téye ñam yi. Tin deben marjaan bu la xoolee yu daal ñu wax ko njoolul gàttul, fu mu dem moo fay sut, yooyu dafa terre à terre. Moom loolu taxul woon Yàlla yebal ko ci ñun, ci jaam ñi. Xam-xam la ko Yàlla joxoon pour mu xamal jaam ñi Yàlla, pour ñu mun a jaamu Yàlla mu baax. Am déet? Ustaas yi dem nañ sax ba wax ne durant dundam moom juróomi yoon la musa xool asamaan, teen nii xool asamaan. Ñu ne ndax lan? Ñu ne dafa amoon kerse ci Yàlla ba di xool fi Yàlla nekk. Yow yaa bugg a diaboliser Yàlla kay, wutal ko bërëb, ndaxte moom yonente bi waxu la loolu tey, waxu la ko ëllëg. Boo buggee gis Yàlla da ngay téen, boo téenee Yàlla réer na la. Loo xam ne moo la gën a jege sa buumu xol, moo njëkk, moo mujj, moo nëbb, moo feeñ, nekk ci kaw, nekk ci suuf. Waaw, kooku buñ ne Yàlla nga téen, kon bàyyi nga ay bërëb yu mu nekk dajugul. Kon xanaa lenn rek nga doon xool ci cëram, du loolu. Ba pare ñu askanale Yàlla daal xam-xam, dañ ko askanale mag mu bijaaw Kon kooku moo war a apte pour am xam-xam. Ma nettali leen benn xisa. Am na benn naar, naar yi nañ ma baal, bu àndoon ak doomam rek, ku toll ni Pasik doomu cuun bi, ànd ak moom juma vendredi. Si biir juma ji Waali tamit ànd ak doomam rek bu maaseek moom. Doomu Waali jékki-jékki rek dóor naar bi mbéj, xale naar bi. Xale naar bi ne subhanallah. Papa ji ne ko fii amul subhanallah, bii bokku si jumaa ji. Ku la mbéj da ngay fayu, waaye du ku la mbéj nga ne subhanallah. Pourtant xale bi li mu def xam-xam la, parce que si biir jumaa ji lépp loo def lu bokkul si jumaa rek subhanallah nga war a wax. Ba si waxtaan ak yooyu yëpp, xeex boobu xale bi provoqué ko moom, subhanallah bi mu wax moom la xale bi war a wax. Léegi nag pap ji tëb na xam-xam ba koy sant loo xam ne du xam-xam, ne na loolu la xale bi war a def, fayu. Warul fayu. Li ñu war a def ci jàkk moom la xale bi def. Kon gis nga xale bi ni mu jàngalee mag mi, waaye dañuy jël xam-xam defe ne mag moo ko war a am, xale waru ko am. Loolu du dëgg. Kuréel yi nekk fii nag Sénégal, xaw ma dañuy tànqam lu xaw ma li ñuy def ñoom la neex. Am na benn kuréel bu ñuy tuddee Jamra. Ku am tur am nga jëmm, am nga melaw. Jamra moomu dafa ñëw taxawu islaam pour lu jëm ci islaam rek te warul mu ñëw joxor bi la jëflanteeg yow. Waa moom ñoom xanaa dañu déggul ñun lii ñuy waxal islaam, wala dafa am ñuy tànqamlu ak am yu ñuy riposte. Yàlla mënoo koo defal lu baax te xamuloo ko. Kenn mënul jaamu Yàlla te xamoo Yàlla. Ñoom dégguñu loolu, duñ ñëw ak si ñu ñun. Lu tax ñëwuñu te yeneen ñu ngi si ñu ngay àkkiwaate? Lii dëgg moom mooy waruñu taxawul islaam, ndaxte du ñoom ñoo war a taxawul islaam. Ñun ñi ngi wax boobu ba léegi, ba ñu dalee wax ba léegi, ñi ngi wax ne kenn mënul jaamu Yàlla te xamoo Yàlla, ndaxte ba léegi loolu la ñuy wax. Lu tax ñëwul ñu ñëw àkki si ñu? Ñu ngi leen di yëgal nag pour ñoom ñu ñëw si lii ñuy wax, ndax xanaa ñoom dañ ko déggul, wala bu fekkee ànd nañ si nañu ñëw ñuy bokk ak ñoom kuréel di waxtaane Yàlla, di jukki di teg, ñoom ñu génne li ñu am, ñun ñu génne li ñu am. Loolu lu ñu war a xam la, ndaxte ñun dëgg lañu yor. Yonent bi Sëriñ Touba dafa dagaan yonent bi ba jot dëgg, def ko suñ sang bi di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, mu def ko ci sang Touré mu baax mii. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyil ko fi ci toolu islam bi, ñu ànd ko ak moom ba li mu yéene ci toolu islam Yàlla defal ko ko. Def loolu ci ñun, ñun loolu la ñuy dund. Képp kuy taalibe Cheikh Moussa rek loolu ngay dund. La yonent bi indi woon def ko ci jaam ñi, waaw. Te ñun wax dëgg Yàlla bu ñu gisee wala ñu xam ñoo xam ne lii la ñuy dund comme ñun rek, ah ñaseen yii de xam nañ ñu ñun li ñuy dund ñoo bokk lu ñuy dund. Waaw, kon ñun weetuñu ci lii nga xam ne moom lañ jàpp ne moom la ñuy dund te muy dëgg, ndaxte am na suñuy mbokku jullit yi ñu feelu ne loolu dëgg la, ñoom it loolu la ñuy dund. Ñi ci des nag la ñuy waxal ne leen Yàlla daal moo mat a xam, Yàlla daf ñu sàkk pour ñu jaamu ko, te soo ko xamul mënuloo ko jaamu. Mission bi yëpp mooy nañu fexe xam Yàlla ba mun koo jaamu. Bu loolu wee ñu ñëw nag ci daara ji, di gërëm waa kër gi nga xam ne lu yàgg dëgg la, fii lay baay ji bi wax na ko sànq, lépp fii la sosoo. War na dépasser sax 26 ans ci kër gi, te ñu ngi ñu Téye woon ba léegi noonu lañ ñu téye, ndaxte kër goo gis am na kilifa. Baye Abdou Cissé mi fi nekk seen kilifa di magu Njaase, ba mu ñu recevoir ba léegi changé wul toogaayam, moom ak soxnaam ak ñi ci kër gi yépp yàgg ak ñun, nangul ñu ci biir ak ci biti, ci lépp loo xam ne daara coobare woon na ko rek, buñ fi ñëwee ànd nañ ko ak ñun. Di gërëm Baye Ndiasse mi nga xam ne mooy jëwriñu Medina, mi nga xam ne dafa jël liggéey bi yépp teg ko ci loxo Cuun. Ndiasse, dañ lay gërëm ndax tànnal nga ñu. Waaw, keneen ku doon tànn mënoo tànn ku gën ki ñu tànnal, muy jëwriñ Cuun. Bëgg na Yàlla, bëgg na sang bi, bëgg na daara ji, fonk na mbokku taalibe yi, te léppam itte daara ji moo ko ñor ci lay ne. Kooku dañ koy ñaanal Yàlla mook taalibe yi, Yàlla yàggal ko fii, bàyyi ko suñu kanam, bàyyi ko ci biir daara ji ak sangam, ba lii nga xam ne suñu sang moom la naal, ñu dem ba daj ko. Soxna yi nekkoon nag ci xéewal yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal ñu yàgg ko taxawee. Tànt bi ku ne xam ne ñun dañu toog ba guddi rek ñëw, waaye ñi fi téye tànt bi mbokku taalibe yi ba mu mel nii, tàmbalewuñ ko tey, démb lañ ko tàmbali ci set setal beeg defar aménagé ba mu mel nii. Kon ñoom itam ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax. Taalibe yi nga xam ne nag seen dërëm dem na ci ba bés bi mun a jëmm, ñooñ tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk sutura gi ak xéewal gi te lépp ànd ak barke, te ñu yàgg koo teewee. Medina nag wax dëgg Yàlla gàmmu moom la war, ndaxte ku ne Médine ne gàmmu rek wàcc nga. Waroon na koñ bu ne ñu tànt tànt bu mel nii di gàmmu guddu nabi. Waaw, kon nag Baye Ndiassé suñu daara bu demee ba Yàlla gindi ko mu xam ne looloo ko war ci guddi gi mu nesi, kon dañ koy sante Yàlla bu wér, di ko sante suñu sang Cheikh Moussa Touré mi ñu boole ci li yonent bi naalo indi woon pour ci jaam ñi. Kon bu ko defee ñu jaajëfal ñu jot a jàlle ñëpp. Xam-xam moo fi ruus ci Alaaji Meng ak Baye Jibi, ñi fi jaar ñëpp. Baye Ndiassé xam-xam rek la ñu ruusal, ba ci Baye Yaya mi nga xam ne moom mooy borom daara ji, moom laa ko tuddee daaray Cheikh Moussa daal, Baye Yaya Fall. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay, bàyyi ñoog suñu sang ba ñu yeggali naalam ci barke Cheikh Moussa. Jërëjëf.